Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ami et fidèle internaute bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar. Saa su nekk nag ci mbégte ak contentement laa koy àndee ak yéen, comme ni ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité lamb. Nee naa leen nag heure bu combat bu mag jubsee rek, dañ leen seetil naanaan yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum lamb, ñu defal leen li nga xamante ni moo di analyse. Tey nag maa ngi Caaroy, ñëw seet si kenn ci ahlu lamb, mu nekkoon champion, nekkoon daanaan, muy le monument de Caaroy, muy suñu père di suñu xarit, muy père Khadim Ndiaye. Tey moom laa leen indil na nag war a waxtaan ak père Khadim lépp loo xamante ni ëmb na actualité lamb. Dinaa waxtaan ak moom nag ci combat bi nga xamante ni ci lañ jëm le 19 avril, Gaston Production woo ñu fële ci arène nationale, mu dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moo di Ada Fass. Dinaa ci def ak moom li nga xamante ni moo di analyse, mais tamit nag coowal Sa Thiès, Père Khadim ak Sa Thiès épisode ñaata, dinaa ci waxtaan ak moom. Père Khadim, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñeenti waajur, suñu baay bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàggal ko ci kanamu njaboot gi. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi Mbacké balaay sa ba naal bi mu naanal maamam ak baayam bu baax bi, Yàlla na ko Yàlla teg ci loxoom ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Di sant sëñ Modou Habib Mbacké, sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñu Mbacké balaay sa. Di sant Baye Bamba ak Rasoul nga xam ne moom laa la bàyyale, di sama mag, di sama xarit, di sama kilifa. Di gis lim def ci màggalu sëñ Abdou Lahad ci barki Dembo Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla fay. Kooku loolu la xam moom, def te def te bëggul ko ko wax. Moo tax sax léegi dem na ba sax buy def sax du bëgg a ànd ak man, ndax xam na ni man bu ma gisee lu yooyu dama koy wax, te moom bëggul yooyu, moom day def rek te Yàlla tax. Kon Yàlla na ñu Yàlla fayal Baye Bamba ak Rasoul, yàggal ko ci suñu kanam, mu di ñu dimbale, ndax dundam gi am na solo lool. Di nuyu ñaari soxnaam yëpp, di nuyu Bamba ak Rasoul ak Zimo yi, di nuyu Moo Ndiaye directeur, xam nga, ak Madeleine ca États-Unis, ak ki nga xamante ni mooy professeur Sana Camara ak soxnaam ci États-Unis, Yàlla defal ko jàmm, xam nga, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Idi borom biteel yi, maa ngi koy nuyu, sama xarit, sama waay la moom Idi, ku ko xam-xam ne liggéey rek la xam, xam nga. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni dara teewul. Di nuyu Papa Ndiaye Moursia, xam nga, di nuyu Papa Ndiaye Moursia, ndax ñooñu samay niti bopp lañ, dama leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Waaw, di nuyu ki nga xamante ni tey jii mooy père Mbaye Thioune Fall, di sama papa, di sama xarit, di sama kilifa, di sama conseiller. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàggal ko ci taxawaay bi ci kanamu quartier bi, ndax mag mu baax la. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni samay nit lañ, xam nga. Di nuyu baaba ki nga xamante ni tey mooy Aline Samb borom Milano, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, xam nga. Di nuyu Cheikh Tidiane Séri Amidia ci États-Unis, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama xarit yooyu mënu ma leen fay, ñoom Cheikh Gueye ñëpp. Di nuyu population Thiaroye Géej bi yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Baye Bamba ak Rasoul.
Ci barke
Baye Bamba ak Rasoul.
Ci Père Khadim. Mais Père Khadim, fi may tàmbaleeg yow mooy Père Khadim, Sa Thiès ak Modou Lo dañ doon bëree, nga faraloon Modou Lo. Sa Thiès, Balla Gaye seet si na la. Mais man li ma question ma la ci bëgg a posé mooy lu waral Père Khadim faral Modou Lo te Balla Gaye mi nga xam mooy magu Sa Thiès daf ko seet si woon?
Balla Gaye moo doon bëri Modou Lo wala Sa Thiès?
Sa Thiès.
Waaw, aw ma droit faral Modou Lo.
Ok.
Ah.
Ok.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defet bi Yàlla na doon sangatam ci moom. Sa Thiès victoire bi Yàlla na ko jig. Lamb la woon, bëri nañ, jeex na. Mais Modou Lo la tax ma faral ko mooy valeur yi ma gis ci Modou Lo mu di ko incarné, ak lu baax li ma gis mu di ko def. Xam nga, ma bëgg fësal loolu pour ñëpp roy ci moom. Ndax bu la Yàlla yëkkatee ca kaw, da ngaa war a xool ñi ci suuf, te Modou Lo grandeur boobu la def. Kon dañ koy ñaanal, wax dëgg Yàlla li mu fi def, gëw ma ni roi dina ko def. Barki Sëñ Fallu Mbàkke, ndax Yàlla rek a tax may wax. Ndax Modou Lo dafa yëkkati roi, valoriser ko ba pare indi personnalité, indi ba pare indi ay ñooñam, wan ni ay nit boo nekkee ak ñoom da ngay jàppale. Am na ñoo xamante ne tey visa yi Modou Lo am, jox 19 personnes visa, am na ñoo xam bu doon ñoom dañ koy jaay.
Visa 5000, visa 1 million, visa 2 1 million 500. Mais wanteeru ko, da koo jël jox ko ay ñoñam. Mais loolu la Yàlla bëgg. Comme loolu mu def nag, dañ koy ñaanal Yàlla na ko jig. Mais franchement loolu laa xam, loolu rek laa gis ci moom ba supporté ko. Te Modou Lo ba léegi fa mu nekkoon ma nga fa.
Mais Modou Lo bëri na ak Sa Thiès ba pare, mais combat bi ba tey, Père Khadim, nit ñi bàyyiwuñ ko parce que dafa bëri polémique. Ñu bëri dañ naan waa làmb dañ ko xeex, ñi naan Modou Lo dañ ko sot. Ba léegi coow li mi ngi des.
Waaw, dafa am, xam nga làmb dafa am ñoo xamante ni seen yoon du nekk ci làmb, seen yoon du nekk ci ñaari xale yu bëri. Au lieu ñu dem bëri ji comme def ni xale yi def, wala ñu dem ñaanal Yàlla kii bi, mais dañuy bëgg a dem say tànk. Loolu dafa yàgg ci Sénégal, loolu dafay yàgg ci axlu làmb. Ku nekk ci kaw rek, gaa yaa ngi seet nuñ demee sa tànk. Mais lu Yàlla lu nit def mu antu rek daa neex dogalu Yàlla suñu borom. Lépp ku yéene lu bon rek mu antu rek daa neex Yàlla suñu borom, ndax Yàlla gis na lépp te Yàlla yàkkamtiwul lépp. Mais ndey mbili gi nga xamante ni mooy Modou Lo, kenn mësu ko dégg ba mu dalee bëre ba tey mu daanu di critiquer wala mu daal di critiquer, kenn mësu ko dégg ci moom. Dañ waxante dëgg rek, heure bu daanoo day toog ci ruxam rek ànd ak ngorom. Loolu nag grandeur boobu mu nekk nag, ku amul dignité, amoo fulla, gëmoo sa bopp, mënoo ko. Bëri nga nit ku fi, bëri nga nit ku daanu jiñ ko ay ñooñam, mais Modou Lo déggoo ba léegi mu wax de. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man lu baax laa xam ci moom, te tamit lu baax laa gën di xam ci moom, te lii may wax ci moom day gën di continuer, te am na lu bëri sax dañ ci gën a partagante si mag moom.
Mais dama dégg li nga wax sànq, nga ni Modou Lo mosul daanu wax lu bon, mais dama dégg ñu bëri dañ naan defetu Modou Lo bi moo tax ba ki nga xamante ne moo di Franc daal di tëj lu Pimpi.
Non, xam nga wax ju rafet dafa am solo. Pimpi suñu doom la, Franc suñu doom la. Wax dëgg Yàlla, malgré que Pimpi moo deful lu dul yoon, ndax waajuru jàmbur ku ko saaga ay, ndax Franc du yaayam moom rek la jur. Yow mi nekk ci wàllu làmb, ndax mas ngaa gis yaayu Franc fu ñu ko tàllale micro? Ku ko gis rek na ma wax. Yaayu Franc sax bañ na ko sax du génn, du génn sax di wax ci waaw. Xam nga kon kooku wax dëgg Yàlla suñu yaay bu ñu leen joxul tul cër, xam nga. Mais li am am na, le coup déjà passé. Ñi ngi ñaan nag, xam nga, Pimpi fa mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla gaaw génne ci barki Sëñ Tuubaa, ndax loolu kenn yéenewu ko kenn. Xam nga te Modou Lo ak Siteu ñoom ñaar ñoo fi def lu kenn defut, ñoo jël seeni nit, xam nga, ñoo jël seeni nit yóbbu leen, xam nga, jël seeni nit yóbbu leen, xam nga, yóbbu leen foo xamante ni kenn musu fa, kenn, xam nga, kenn musu fa dem, xam nga. Te li am solo rek mooy ñu géem a wax wax ju rafet, ñu géem a wax wax joo xamante ni wax juy boole la, xam nga, wax joo xamante ni wax juy rafet la, ndax ba léegi njuumte yi bañ a amati quoi. Te lu ñu mënti waxante, nañ sooba, nañ sabotante, nañ tooñante, nañ kafante, nañ waxante lépp, nañ defante lépp, mais nañ bàyyi waajur yi quoi. Waajur yi seen yoon newu ci, waaw.
Mais dama delluwaat ci Sa Thiès. Keroog dafa mel dama dégg appel buy wuyu, mu mel ni Sa Thiès nga doon wuyu, wala man maa comprendre, parce que dama ne bu dee Sa Thiès sax mooy woo sama papa, moom sama papa da koy coupé ak li mu ko wax yëpp sañu amul ngor di Sa Thiès di ko woo mu koy décroché, ngorom mayu ko loolu. Père Khadim, yow laay waxal de.
Auzu billahi mina faama seytaane rajim, auzu billahi mina faama seytaane rajim. Yow lii da nga ko doon ci sa ndey nga ko doon yëddu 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 yëddu. Sa yaay nii la doon def bi fi nekkee di ma yëddu ba daanu sama kaw. Yow yëddu, yow yëddu sa mbir la, da nga ko faroo ko de, da nga ko doon de, da nga ko doon. Waaw Fama, man ba ma gisee fan yëpp depuis koro bi ma Sa Thiès ooy ba léegi nga naa may ma émission, may ma émission, xam naa lépp lii nga bëgg a naar Sénégalais yi. Wax leen ko, wax leen, wax leen, waxal li xew. Li bi mu am ñii ñëpp fi la leen fekk, sama xarit yi. Seytaane nga, waxal li xew léegi mu jeex tàkk, waxal, wax leen.
Sa Thiès da dégg naa Sa Thiès da laa woo.
Waaw, mais daf ma woo ba may woo, sama xarit yëpp fi la leen fekk, mais lan la man saagoo ma Sa Thiès.
Non, mais bàyyi di wax nit ñi lu ñaaw, après buñ la woowee nga bëgg ci génnaat, loolu rafetul.
Seytaane nga, rajim nga, maa la jur.
Del xool li ngay wax.
Xoolal doomu Modou Lo ji, moom toujours day si na papaam di wax ci moom, mais yow sama defet rek ngay gis lu ñaaw loo gis ci man. Ndokk Yàlla information ngay wut, ndax man ba ma gisee ngay génn mel ni kuy tuuru ndox, man xam naa ni tuuroo ndox, man xamoon naa ni lii nga bëggoon a wax askan wi, wax leen ko. Mu Sa Thiès woo na ma, dégg nañ ko sa micro, oo na ma, wax nañ wax ju rafet.
Léegi Sa Thiès bu la woowee yow rusoo?
Rusuma len xaw naa ci rus, ndax daf ma woo na ma père, man la borom bët yu jël yi la. Xam nga loolu, xam nga maa ko waxoon, wax dëgg Yàlla maa ko waxoon, maa ko waxoon, wax dëgg Yàlla moom, waaw, loolu moom maa ko wax, du ma ko
wedd. Moom daa mel bàyyi nga, dootoo waxati Sa Thiès.
Lan laa ko wax man, lan laa ko wax? Lamb la woon, lii am am na, ñoo ma xas ma delloo leen ko, mais am na grandeur, wax dëgg Yàlla def na lu rafet. Di wax ni gis ngeen Sénégal, nit ñi nañ bàyyi di waxante ay saaga, saaga baaxul. Sa Thiès mi da lay wóor ni ak li ma ko waxal yëpp, su fekkoon ni aw saaga dafa jub sama diggante ak moom, Sa Thiès am na fulla ju toll du ma woo. Dañ waxante dëgg. Mais koro xoola bi ma oowee, fi la fekk Père Mbaye Thioune Fall fi la ko fekk, sama baay bi fekk fi ñoom Laay Ndiaye, fi la fekk ñoom Dame Diop, Séri Anta Niang. Xam nga ñoom ñëpp fi la leen fekk. Wax dëgg Yàlla, xam nga ñoom mu jox ma ñëpp, jox na ma ndigal, juboo nañ, jox na ma ndigal.
Mais nag Daa ko dugal ci appel bi.
Jox na ma macc. Jox na ma macce, jox na ma macce, jox na ma macce, dugalal.
Jox na la ma ci ak kan? Ak kan? Ak Youssou Ndour.
Ña geddoon ñëpp ñëwaat nañu, roi moo mën lu ne.
Allo, allo, Père Diaw, maa lay nuyu, maa lay ziar. Yaram baa ngi nii rek, ñu ngi ci jàmm bu baax. Tey dama doon jël sama papa émission, ma ni ko nag damay dugal Père Diaw ci émission bi, ndax sama papa nga, moom tamit sama papa la. Waaw, mu sama papa yi di la dégg, Père papa yun.
Waaw, Père Diaw.
Waaw Xaadim.
Dama lay seereel lenn.
Ndeysaan.
Yow taalibe Serigne Babacar nga, nit ku baax nga.
Ndeysaan.
Te yow kuy boole nga rek, wax dëgg Yàlla, da nga yor sa puso di ñaw rek ca Géejawaay.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye sama doom ji saytaane la, ma seereel la ko Sénégal gépp, Pama Diaw.
Loolu day boo paree.
Waaw.
Na nga ko jéggalu, xam nga.
Waaw.
Xaadim, man suma xarit nga. Ndax dama la topp sa dund yëpp.
Dëgg la.
Boo mës a bëree fekke naa ko.
Dëgg la, Diaw.
Bi ngay bëree Rock Mbalax, Iba Mar Diop. Mbër Sénégal gi, mbër mu la mën nekk.
Dëgg la.
Barki alxuraan.
Rawal, rawal, rawal Diaw, rawal.
Mbër mu arbitre mas a soufflé, tàggale nga ko ak sagoom.
Dëgg la, Diaw.
Kër gi nga nekk, mu màggat deesoon na. Bu koy tabax.
Waaw.
Tabax yombul. Mais man Fama maa ngi ñaan rek bis bu ko Yàlla dee may borom kër, naa ko yëg.
Xam nga Père Diaw, Père Diaw, doguma la, man daf maa jaxaseeg àdduna.
Déedéet.
Nee na man heure bu ma kontaanee maye ko, te yi ma ko maye yëpp moo ma koy wax ci suuf.
Waaw.
Ba pare léegi nag léegi dem naa ba fii sax dañuy tourné Xaadim bu xol bi seddee rek ku ñëw rek mu may na ko doomam. Xam nga fii dafa am, waaw, xam nga moom ba pare Père Diaw moom de lu mu la wax daa feebaroon.
Dégguma.
Ah, damaa dégg nga naa ko naka yaram yi, mel ni moom dana daa feebaroon.
Loolu déedéet, déedéet, man Fama dama koo bëgg.
Ndeysaan, yow Père Diaw da ngaa baax, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Père Diaw, yow nit ku baax nga, barki Sëñ Fallu Mbàkke. Xam nga lu tax? Damaa xam ni yow dañ lay xoole comme père ba.
Wallaahi.
Barki Rasulullah, yow sa dëkk da nga ko bëgg, yow da nga bëgg nit, da ngay bëgg sa dëkk.
Waaye dafa am lu metti, dafa am lu metti te yow rek yaa ko war di def. Xam nga géej dama fee nekk daj fi lu nekk. Gis nga Buur Siin ko surtout Buur Siin boobu di la jël si.
Waaw.
Médoune. Médoune laa gën a gëm ci àdduna ak feneen.
Ah, ku baax ndeysaan.
Waaw, dafa ndànk rek. Médoune nit ku baax la, Xaadim. Xaadim, man dama lay ñaanal. Ndax man tey sama doom yi.
Waaw.
Jëndal nañ ma kër, sama doom bu jigéen moo ma jëndal kër fii ci Guédiawaye. Jënd oto jox ma.
Dëgg la.
Wàcc ma dépense lu ma 18 ans. Yaayam joxatuma ko dépense.
Dëgg la.
Paasal ay rakkam ñu tukki. Man xaw ma sa benn doom, Fama rek laa xam.
Waaw, moom mii de moom, mais Père Diaw.
Waaw.
Moom mii de.
Ndeysaan.
Ci sama ñetteelu doom lay maye rek la mag.
Ndeysaan.
Mais sant naa ko, gërëm naa ko quoi, moom Fama, wax dëgg Yàlla lekkul bàyyi ma quoi.
Wallaay Ndiaye.
Ak magam ji ñuy wax Bousso Bali, muy Séeri Iba Gueye, borom la France, Séeri Iba Gueye.
Wallaay.
Lekk ñu bàyyi ma te lu ma nekk ña nga ci, te du ñoom rek laa jur ah.
Xaadim.
Waaw, ak mayel, waaw.
Xaadim, yow da nga baax. Fama man maa ko porteel sama bopp. Ak xaritam boobu nekk ci Fallou Ndiaye.
Porte nga ab seytaane de, billahi Père Diaw kii, billahi.
Mais gis nga bi ma wooyee nii léegi.
Waaw.
Bu nu moon papa damay def ak émission, dama koy nangu.
Dëgg la.
Ngir man Yàlla moo ma la bëggloo.
Billahi.
Dara mënul tax lenn rek moo ma naqari. Yooyu dama fee nekk di sonn te Xaadim Ndiaye du ko wax.
Waaw, dëgg la.
Noo xaaral rek. Combat wu Sa Thiès bii. Du tuus mi, du yëre yi, di fi mu taxaw di tuus, du li ma ne ko bu am suble bul ko may dara. Te Sa Thiès combat bu mu mës a bëri ci àdduna te déglu ma, Yàlla may na ko ci ndam. Est-ce que xam nga Fatim Sa Thiès bi mu bëree léegi àllama muy bëree bi mu bëree Zarko déggantewul ak man, bi mu bëree Modou Lo déggantewul ak man, mais jox na ma cër. Tuba Balla Gaye jox na ma cër, mais Xaadim tey. Balla Gaye boo ko joxoon, non, wax dafa am yoo xam ne waruma ko wax ndax kilifa la.
Waaw.
Man dama lay ñaanal rek.
Dëgg la, Père Diaw, billaay dëgg la. Dëgg la.
Dama lay ñaanal. Di Fama yedd naa ko. Danaa ko Fama, Xaadim Njaay moo la jur. Fama milieu bu doy waar nga nekk.
Nekk, waaw, dëgg Yàlla, toujours moo ko ko.
Na nga boo Fama dina am lépp nag. Ndax Fama métier bii muy def. Dem këpp micro nit. Muy dépassé papam, Fama bàyyi ko mu wax lu ko neex. Moo lay won ni Fama niveau journaliste ba dëgg la yor.
Dëgg la, waaw, bu dëgg Yàlla, waaw, dëgg la de.
Alaaji Malick, bis boo mayee Fama te yëgaloo ma ko, danaa la mer.
Non, bu soobee Yàlla, yow Père Diaw moom da nga ci am cër bu rëy. Waaw, bu soobee Yàlla da nga ci am cër, da nga ci am cër bu rëy, mais Boyka nee na da kaa bëgg Boyka.
Kan mooy Boyka?
Boyka mbër bu Pikine.
Non, Fama ëpp na, Fama ëpp na ñooñu.
Kañ la ko wax?
Ma ne.
Boyka nee na ko boy.
Gis nga Fama. Am na kilifa yu mag yu ko bëgg bu teeyee. Non, dafa ndànk, man li ma wax dama ko.
Waaye wuy ma père, billaahi am nga xam-xam. Man léeg-léeg ay kilifa woo ko sax naa ko sa papa sama mbër la woon, sa papa sama xarit la woon, te wóor na Yàlla man xaw.
Billaahi wallaahi wa taala, Fama ñëpp ko respecté.
Fama nag taay da nga am besoin bayre ba ma ko jox la.
Dara na leer.
Ba
Daal da ngeen di def émission Fama.
Waaw, dañuy def émission, mais père Diaw.
Waaw.
Maa ngi lay ñaanal ci barke sëñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay ci Géejawaay.
Amiin Ndiaye.
Ku la xam dëgg-dëgg te dëkk Géejawaay tey mbër war na laa jox cër, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Ndax nit ko nga xam, nit ko xam koo xamante da ngaa mën sa nit ca jamonoy Balla Gaye, ca jamonoy Balla Gaye ba te jamonoy hélicoptère ba tey jii nga daan takk sa ndigg, nga daan takk sa ndigg te ñëpp di say moroomu doom. Xam nga nga yor ay doom yoo xamante ni toll nañ ñu ñoom, nga bàyyi lépp à cause de ñoom. Wax dëgg Yàlla war nañ laa jox cër, war nañ laa jox li nga moom. Waaw, kon Yàlla na la yàgg, Yàlla yàggal sa taxawaay. Ngay bañkat nag di waalo waalo, waalo waalo xamul tooñ de. Waalo waalo dafa bëgg ndam. Dafa am ay ñaari waalo waalo yu mooma say yoo xamante ni ñoo ma yar, ku ñuy wax Bakary Sey ak Ousmane Sey ca Ndar, ca barrage de Diama, ñu koy wax ca barrage de Diama lañ nekkoon, ñu koy wax Bakary Sey ak Ousmane Sey, ñu ay waalo waalo. Foofu laa mas a gis waa ñu xar bii bi génn na ni man foofu laa ko njëkkee gis ci sama àdduna. Kon waalo waalo yàgg na ak njàmbaar. Yow garmi nga liggéey teraanga tey xale yi judduwuñu. Xam nga kon yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na la Yàlla sàmm. Man day damaa kontaan ci yow père, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw.
Père, jërëjëf. Père Khadim, ginnaaw bu ñu jàllee fii nag damay ñëw ci dëj dëpp gi. Le 19 Gaston Production la ñu woo fële ci arène nationale. Eumeu Sène dafay jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Ada Fass. Ada Fass bëgg na yéeg nag cour des grands parce que am na ci ñaari échec. Daanu gu ci daan Zarko daan na ko ci, Lac de Guiers daan na ko ci, mu ñëw tey daal di jël Ada, daal di jël Eumeu Sène. Eumeu Sène mujjee ci ki nga xamante ni moo di Émile François Gomis, am lu ko métti lool, war a ñëw fii tamit duggaat ci xale yi.
Waaw, xam nga Ada Fass day passé baccalauréat tey ak fi lamb toll, ak fi déwatu lamb toll, ak fi changement lamb toll, nga xam ni beneen roi bu bees sa ñam. Ada Fass war a bëre koo xamante ni daanoon na roi bi fi ne tey. Xam nga ni Ada Fass da lay wóor ni bu amee dara ci Eumeu Sène, analyse la rek, digganteem ak roi bi dara tàggawu leen, digganteem ak Modou Lo tamit dara tàggawu leen. Xam nga kon Ada Fass bal bi mi ngi nekk ci ay camp, mais mi ngi bëri mbër moo xamante ni est-ce que Ada xam na ki muy bëril?
Ah, Eumeu Sène.
Non, sérieusement parler, damay wax ni combat bi li nga xamante ni moom la Makan def ak Abdoulaye sax xamuñu ko. Combat jànq bu doon soog mooy tey jii. Xam nga lu ma gis? Mbaye Guèye Papa Diop laa gis tey.
Ci combat bi.
Ci combat bi, mais nag Ada yaa ngi bëri grand boo xamante ni ay boo ci amee li nga bëgg li lay xaar ci làmb day mel ni rek ñu génne la ci ndox mu tàng dugal la ci ndox mu sedd guy. Waaye nag yaa ngi bëri doomu Samba Xoyaan ji de. Ama seen xale la de, mag la de, waaye bàyyiwul ak xale yeeg Yàlla de.
Tey boo ko xoolee mu taxaw ak Ada Fass, da nga yaakaar ne Ada Eumeu Sène mooy ndaw, mooy xale bi. Bëri ci Eumeu Sène la fekk baax. Am na loo xamante ni ca xeex ba fa la lay am di amee, fa la lay am di amee. Mais Ada Fass day mbër moo xamante ni kenn xamewu ko ci xeex 100%. Joxal maa joor, jokkal maa joor, kenn xamewu ko ci Ada Fass. Kon nag combat bi, il faut que Ada Fass géem a xeexloo Eumeu Sène, Eumeu Sène juum ci xeex bi, mu daw jël ko, percé ko, egg ko fu mu war a egg. Mais su bàyyee Eumeu Sène ci sagoom ba Eumeu Sène jàpp ko, xamal ni Ada Fass mën naa ñàkk lu bëri ci làmb ci, ndax kuy passé baccalauréat waroo def erreur.
Mais ñu bëri dañ naan Père Khadim Ñu bëri dañ naan Père Khadim, Eumeu Sène pour nga daan ko il faut nga merloo ko, ñëwloo ko ci combat bi, mu ñëw cee xarar.
Di nuyu Ndiaye Ndiaye.
Mais Eumeu Ada Fass dafa mel ni si amagul loolu de.
Non, amagul loolu nag. Te am te aada naa la yëgal leen nag, Eumeu Sène bëriwul lu muy juum ci bëri de. Waaw, xanaa kay mer énervé wu ñëw def lu mu war a def daanu, waaye Eumeu Sène juum ci biir bëri néew na lu muy am. Gone ak lañ jàng googu. Te combat bi dafa mel ni Eumeu Sène combat bi ñor na ko de, ndax Eumeu Sène bu jógewaatee ci Ada day bëri lu bëri lu taxawaat, ndax su ko neexee mën na ne roi bi barki dem boo jaay laal daan kaa ma mayaat la sens. Ñoom ñaar ñëpp lamb ji dem la lamb ji, maanaam lamb ji day tàggale ñaari mbër yëpp ci benn cour boo xamante ni ku ci nekk da nga war a percer. Eumeu Sène li muy prouvé na ko ba pare. C'est que Ada Fass juumoon na ci Lac de Guiers, amul droit ñëwaat di juumaat ci Lac de Guiers, ci Eumeu Sène.
Mais ñu bëri dañ naan ku mënul ci Lac de Guiers dara, est-ce que dina mën ci Eumeu Sène?
Non, ñaari mbër yi bokkuñu, ñaari mbër yi bokkuñu. Mais Eumeu Sène na moytu rek Ada Fass fa mu eggoon Lac de Guiers. Xëy na Yàllaa ñëw ko pexem de, mais Ada Fass bul fàtte ni doon réussir.
Doole la fa manqué.
Doole rek la fa manqué, mais lam def bëri na sax mbër mu bëri Lac de Guiers te eggoo ko fa, ndax dafa xeex ak moom daw percé ko ba mu ko jëlee ba mu ko ëñ ca la doole ca la manqué résistance am li mu am. Mais Eumeu Sène ak Ada kii nag, Eumeu Sène nag day mbër moo xamante ne li nga ko gis ne Eumeu Sène tànk yi kenn du ko laal. Ada Fass, man Khadim sa père, combat bi ci laa lay nangulee nag moom.
Mais père, Ada Fass du mbër muy xeex. Eumeu Sène nga xam ni laawam yooyu dafa saf saf.
Mais nag Ada du mbër muy xeex, mais il est technique nag. Te Waaw, dafa rapide, te doole mag ak doole ndaw bokkuñu.
Dafa rapide. Jàpp nga ni foofu doole ndaw mën na fa feeñ.
Doole ndaw mën na fa feeñ. Am na fu mu ko egg, doole ndaw mën na fa feeñ. Mais am na nu Ada Fass di bëree, da ngay yaakaar ni Eumeu Sène mooy ndaw li. Moo tax man la combat bi pronostic sax ñaari techniciens yu bëri lañ. C'est que nag kee nag daa gën a ñor, gën a fendi, muy kan? Eumeu Sène. Eumeu Sène moom bëre moom ci moom la fekk baax, bu ñu waxantee dëgg. Moo tax man la makan combat bi ci luy baax la, amul benn ruq bi set. Combat bu neex ci combat bi, mais lépp nag enjeu bi yëpp mi ngi nekk ci Ada Fass.
Père Khadim, ma ñëw par kenn kenn. Su ma la indee woon Père Khadim tey, indil ma Eumeu Sène mu di war a jàkkaarloo Eumeu Ada Fass, lan nga koy digal?
Lu ma koy digal, na arbitre bi ne fër, nga wàcc toog say tànk, dox wuti Ada Fass. Bu ne jëy nga daw jàpp ko, percé ko, lamb ji jeex.
Bu ma nee la Père Khadim indil ma Ada Fass?
Dama koy ñooxu xeex, bu lancé droite bay lancé ma daw jël ko. Bu ma ko jëlee avant muy retiré wu, ma da jàpp ko daan ko. Loolu rek moo fa mën a am.
Kon dóor mu daanu mën nañu ko xaar ci.
Mais bañ a mën a am, bien sûr. Ada am na nu muy jëlee, bu ratee rek mën nañu ko dóor mu daanu.
Te keroog maa lay dégg ngay wax ci laaw Eumeu Sène yi.
Non, franchement parler, laaw yi moom du laaw, wax dëgg Yàlla, du laaw yoo xamante ni laaw yi njoogaan la. Laaw yooyu mbër mu mbësa dal porte feeñ na. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, waxoon naa ko ba ma bëree moom ba pare. Te ba ma bëree moom ba pare, bi mu ko ngàddee biir Gris Bordeaux, ku ne gis nga ko, daa mel ni mat la boo sottim ndox. Man maa la ko wax, loolu moom maa la ko wax fii. Ba mu ko dóoree la de it gis nga ko, def na ko tafaatin. Te laaw boobu fooram la, ndax nam koy laawale day gaaw, da koy junj rek ñëw, day mel ni xandal goo yor na bu moom kay moom laaw yi moom ne Ada Fass fexe ba esquiver ko. Gis naa nag ci biir sadom bi ak coach am korog bi Ada Fass di def kii, gis naa ko mu mel ni mi ngi koy esquiver, mais esquiver yooyu baaxul de.
Ah. Kon nan nga jàpp ni noonu la ko war a def?
Non, liñ ko mën moom bu demee ba jàkkaarloo moom, il faut que mu dalal xelam, ndax Eumeu Sène ku ko bëgg a percer, il faut nga am fit. Eumeu Sène ku ko bëgg a daan, xañ ko liberté am ci làmb. Mais Eumeu Sène nga bàyyi ko rek mu am li mu bëgg nii tuuti ci làmb ci départ, ñàkk nga.
Mais ñëpp dañ naan bu ñëwee jàkkaarloo Ada Fass ne du ma ko aniyeeral, xale la, loolu mën na yàq combat am.
Kan ci Eumeu Sène? Bi non, Eumeu Sène nagu mag la, du yàqu mbopp. Eumeu Sène fas da nga koy séentoo fii mu génn fii kon nag lañ jam kooku. Te ku leen xool moog lañ jam seen combat bii, niñ ci duggee, da ngay xam ne ñii ñëwuñu pour daanu ci combat bi. Man maa la wax lii, di féliciter Makan nag, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, boolewul dara ki wax moom Mansour Ba.
Waaw.
Mais Père Khadim, Iron Baby dafa teg 500 millions ci combat Franc ak ki nga xamante ne moo di Sa Thiès. Mais Sa Thiès dafa mel ni ceeb gu sew gi la bëgg de.
Non, dañ ne gis nga làmb, mbër mën na dem ba fayoo ko 1 milliard, waxoon naa ko fi. Barki Sëñ Fallou Mbacke. Mais promoteurs yi ñoom ñoo bëggantewul, ñooy lekkante seen biir. Non bien sûr, ndax da lay wóor ni combat Franc am na benn promoteur boo xamante bu ci génnoon loxoom combat bi ab Franc Balla Gaye kenn waxatu ko.
Taxaw promoteur la noonu.
Xam nga ko.
Non, xaw ma ko, moo ko xamoon.
Ousseynou ak Assane yi xam nga ko, Cheikh ñaa xam nga leen kay yàlla.
Ñoo ci dugal seen loxo.
Ñoom ñoo ci dugal seen loxo, nañ bàyyi booy yi ñu bëri ah, ñoom ñu ngi jot seen i bénéfice ca diwlin ji ca ceeb ba ña ngi koy jot.
Kon na jàpp ne ñoo créé.
Ñoo mais ñoo créé. Kii bi mu daanee nee na Franc dese na ko benn combat, Balla Gaye génn na ne kii laa bëgg a bëreel, mais nañ bàyyi Mansour ba mu tëgg, su dee ba Mansour ba mënul ñu doog a dugal seen loxo. Mais ku nekk téeméer, kii di koñe kii, kii di koñe kii, loolu avancé wul làmb. Nañ waxante dëgg. Làmb ji lu ko avancé, gis nga benn bii ngeen nii di ñëw, mais wóor na yàlla bu ñëwoon bu bëgg koo tëgg ñu koñe ko.
Mais 500 millions la teg.
Billaahi bu indi woon 1 milliard ñu koñe ko.
Foo teg loolu?
Mais nañ dem, li ci kanam raw li bët. Li ci kanam raw li bët. Li ci kanam réew li bët.
Mais Père Khadim tamit ma ñëw ci combat spécial bi, booy waran ka jël na Alioune Seye Junior.
Waaw, combat la, waaw. Alioune Seye 2 nag, Alioune Seye Junior nag am na combat. Ndax mi ngi bëre booy boo xamante ni ndox la du bàyyi yoonam. Mais Alioune Seye Junior am na expérience. Xam nga man li ma fay xalaat rek mooy résistance bi ak doole ji. Mais booy waran ku ko xool combat yu mujj yi di nga xam ne mi ngi def effet. Mais Alioune Seye 2 na indi expérience rek te bañ a indi maamën. Ndax booy bëree koo xamante ni moo la xaw a ëpp ak kattan te nga ëpp ko expérience, indil expérience bëre ci dooleem. Mais am na nu muy forcer combat bi mën na koo ñàkk. Mais am na nu muy indi expérience mën na koo juumloo ci biir bëre daan ko. Ndax dañuy force, dañuy wax mag ñi dañ daan wax ni la force qui élimine la technique. Waaw, dafa am ala accu njaay njaay mi xam na ko, ala accu ñu xam ko gën nga xam ci bira ak sinimar. Seen mag mooy Karim, moo nekk marché Thiaroye Gare. Karim nag day jaar fi ala accu nag ak bira ala accu ak ki nga xam mooy sinimar jaaratuñ mbedd mi ndax dañuy teggi. Waaw, sans porte lampe bii daanu woon fii, ma bëggoon koo jël def ko mbaar, ñaan ko gars yi bañ may ma ko, ma teg ko nee pour def ko mbaar. Ala accu ak ki nga xamante ni mooy sinimar ñoo ko sàcc ca boori géej. Ala accu wax naa ko nag seen mag Karim, nangootu ñoo jaar mbedd mi, dégg naa mbedd mën la ñuy jaar te fii seen i kër a ngi fii. Waaw, dinaa ko lancé caari géej yëpp, fu ngeen gis sinimar ak ala accu ak seen ngandi bara ay sàcckatu porte lampe lañ. Sama porte lampe kon ñoo ko sàcc. Waaw.
Khadim, fii lañ ko yemale, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow, di nuyu Ndiaye Ndiaye, di nuyu Père Mbaye Thioune Fall, sama papa, sama xarit, sama kilifa, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul. Xam nga Baye Bamba ak Rasoul, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ci barke Seydina Mouhamed, di wax réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Xam nga di nuyu professeur Sana Camara moo Ndiaye directeur, xam nga ñam Papa Ndiaye Moursia sama xarit yooyu, xam nga ñam Cheikh Tidiane Seydi Amidia, xam nga ñam Aline Samb, xam nga ñoo ñëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, réewum Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. Te axlu làmb ñu joxante loo xam ne lii sport la. Bu làmb jeexatee tey damay ñaan combat, gis nga combat Ada Fass ak Eumeu Sène, supporter Ada Fass ak Eumeu Sène sax mën nañoo bokk benn fu ñu toog di supporter, ku di supporter mbërëm, kii di supporter mbërëm. Bu làmb tasee ku nekk jëndal sa morom café, ñu joxante loxo, loolu moo doon làmb. Mais làmb du ay saagante, du ay xasante, du wax wax ju ñaaw. Réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Ma jaajëfal ko moom suñu père Khadim Ndiaye, jaajëfal leen am fi leen internet bi Promédia TV, di leen kontaane bu baax, di leen wax ngeen wéy di ànd ñun ci suñu programme.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na. Ak Taptap Send da ngay dund lu neex.